واجعل مقامي مقام المرتدى أناس في خدمة وكاحا سان أزل حراني. أنت الكريم الجواد المرتدى خلقا، جد لي بنصرك عندي اليوم ذو حساني.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi, gannaaw ba nu leen nuyoo, siyaare leen, noo ngi leen di xamal ne jot nañu ndigal ci Serigne Mountakha Mbacké Xaadimu Rasul, yàlla na fi yàgg lool te wér, ci kilifteefu Serigne Mamor Mbacké, jëwriñu Serigne Mourtala Mbacké Xaadimu Rasul. Nu nekk fii ci kër Serigne Falilou Mbacké moom Serigne Mourtada mi nga xam ne mooy taxawu màggalu Deqale, incha Allahu taala, te ñu jàpp ko ren 15 février, incha Allahu taala, ca Deqale. Serigne Mamor Mbacké moomu nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Mourtala, di kilifa Serigne Fallou Mbacké mii di woote bés bu tedd boobu, moo tax nu teew fii tey ngir waajal bés boobu. Deqale nag di dëkk boo xam ne fa la Maam Mor Anta Sali Mbacké tëdd ak ñu baax ñam fa fekk ba taxan mu taamu pàkk boobee. Loolu moo waral at mu jot ñu waajal màggal gi. Ren ji nag Serigne Fallilou Mbacké jot ndigal ci ay kilifaam, duppee ko Serigne Massamba Mbacké moom Serigne Mor Anta Sali mi nga xam ne moo nekk am caatam te askanoo foofee ca Deqale ak la ko wër. Loolu nag moo tax waajtaay wi Serigne Fallou tànn mbooloo moo xam ne ñoo ñuy xamal waajtaayu bis bi ak programme bi, incha Allahu taala. Dañuy jox kàddu gi Serigne Mor Talla Fall Thiès, mooy ubbi waxtaan wi, xamal nu leen ci daayira yi. Bu noppee ñu jox kàddu gi Serigne Abdou Khadir Mbacké miy wax ci turu waa kër Serigne Massamba. Su noppee danañ jox kàddu gi Serigne Imam Ñang, mu fàttali nu ñaan yi Serigne bi daan digle ci bés bi. Ba noppi itam xamal nu leen ci daayira yi. Bu noppee nag nu jox kàddu gi Serigne Fadilou Mbacké Mourtala mii nga xam ne moo woote bés bi. Kon nun ñëpp nu ànd déglu Serigne Mor Talla Fall Thiès.
Bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi ñaanal Cheikh Mourtada Mbacke, yal na Yàlla dolli leeram. Bis bii moom la ko ay kilifaam joxoon, mu daan ko woote, teg ko ci loxol Serigne Fallou. Serigne Fallou nekk fa ci Deqale googee, lu ne fekk na ko fa. Cheikh Abdoulaye Mbacke mos na koo fekk booba xawoon naa doon tumuranke lool, waaye Serigne Abdoulaye ni ko: Fadilu de wéet nga fi, waaye na nga toog fii te xamante ni lépp dana la fekk, ñëpp danañ la fekk. Loolu Sëñ Abdoulaye Mbacke waxoon nag moo ak si tey jii. Nii ko kan Balla waxe, wax na dëgg. Man maa waroon lim daayira yi, waaye dama koy jox sëñ Ilimaan Ñang mu lim mbooleem daayira yi nga xamante ni dañoo aju ci Déqale, di ko ànd ak waa Déqale, ànd ko sëñ Fallu, ànd ko soxna Mamad bi ak njaboot gi yépp. Kon nag Ilimaan, kàddu gaa ngi nii.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moo ngi nuyoo nuyoo bu sell, di ci jiital kilifa yi ñu bokkal jotaay bi, te ki nekk ci bopp jotaay bi di Asayx Muhammadul Fadil, Asayx Muhammadul Murtada, di nuyu itam mboolem kuy dégg suñu kàddu, di yëkkati ay kàddu nag yu bàyyi ko ci ay Sayx Muhammadul Moustapha, xalifatu Sayxi Masamba, jaar ci jëwriñam Sëriñ Mamor ak Sëriñ Abdul Xabir, jaar ci Sëriñ Seex mi nga xam ne moo yore kàddu kër Seex Masamba. Sëñ Moussa yebal ñu ñu teew fii, ma ànd ak Sëriñ Aliyun moom Sëriñ Modou Fati Xari, ànd ak Sëriñ Sidi moom Sëriñ Moustapha ak ñi ñu àndal ñëpp. Kon ñi ngi yëkkati kàddu gi kon ci turu Seex Moustapha, di ko jëmale ci mboolem jullit ñëpp, mboolem taalibi yëpp, mboolem yoonu murit bépp, ci bis bi ñu dëgmal, di bis bu tedd, di bis bu fees dell ak histoire, di bisu Sayxu Mor Anta Sali. Nga xam ne xamle ko doy na ci rek ne Sayxul Xadiim mi nga xam ne dafa amee jëmmi nit, Waaye mu ne su ko jàppee nit, Yàlla nammee mu feeñ ci jamono, ci moom la ko jaarale. Loolu rek doy na ci xamle ko. Këri diine yi goo fi tudd, danañ la tuddal kenn koo xam ne jàngee na ci daaraam wala mu jàngee ci ku jàngee ci daaraam. Kon kooku dafa mel ne jullit Sénégal yëpp ñoo war a yëg ab bisam, ñoo ci war a taxaw. Kon nag Sayxu Muhammadul Moustapha mi ngi ci woo ñëpp, rawatina nag njabootu Seex Masàmba gi, muy doom, muy ëpp sët, muy mboolem taalibe bi yëpp. Ndax bisub sëñ Mor Anta Sali kat bisub sëñ Masàmba rek la. Defe naa tey su sëñ Masàmba doon dund, kenn du ko ci jiitu. Kon su Yàlla dogalee ren Sayxu Muhammadul Fadil mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, lépp tegu ci loxoom, mu xalaat dara jàlli ko Sayxu Masàmba, loolu ak gën a leeral rek la ngir xam ne sëñ Masàmba moom ci bis bi la bokk. Njabootum Seex Masàmba, li war ñëpp ci bis bi moo leen ci war. Kon suñ ne dara jàll nañ ko sëñ Masàmba, kon loolu li muy tekki mooy dañ koo yëkkati ba ca kaw rek ngir ñëpp teg ko bët, xam ne moom mii kat ci la bokk te kenn jiitu ko ci. Kon dara jàll gi rek loolu lay tekki. Kon Sayxu Muhammadul Moustapha nee na moom kat fonkoon na bis bii, daana ci taxaw kem kàttanam, waaye ren nag mi ngi ciy gën a soññaat taalibe yi ak njaboot gi, na ko ñëpp waajal. Incha Allahu taala suñu àggee ca bis ba, na fa ñëpp teew, ànd ko Sayxu Muhammadul Fadil, lu ca war ci ab taxawaay itam ñu def ko. Loolu daal la waxoon ne suñ ñëwee fii nañ ko ko jottalil. Woote bi nag ñu ngi ciy woo taalibe yi réew mépp ak bitim réew, rawatina nag ñi nga xam ne dañoo féete Kajoor ci wàllu deqali ak Njàmbur. Kon sëriñ bi neen ña fa ñëpp teew.
Ginnaaw bu mu ñaanalee ay kilifaam fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram, muy Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké ak Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, Serigne Falilou Mbacké moom Cheikh Mourtada mooy yëkkati kàddoom di sant mbooleem daayira yi nga xamee ni ndeke jekk ñoo baaxoo ànd ak moom ci màggaluk Deqale gi, ba lépp loo xamee ni si nekkoon na ci lu nar a nuru ab coona mu woyof toy ci moom. Daayira yooyu nag, diirub bi mu baaxoo woote Deqale ci ndigalul Cheikh Mourtada ba léegi, ñuy ànd ak moom ci wàccaay wi, di ànd ak moom bis bi, su bis bi wéyee itam ñu wéy ànd ak moom liggéey bi. Daayira yooyu yëpp, ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, Serigne Fallou Mbacké moom Cheikh Mourtada nee na ma ngi leen di sant, ma ngi leen di gërëm, di leen xamal ni moom day seerale ci liggéey bi, waaye liggéey bi lépp ma ngi seen loxo. Ni nga xamee ci noonu la ko baaxoo wan a ànd ak ñoom démb ak barki démb tem, noonu la fas yéenee yëkkatiwaat kàddoom ànd ko ak ñoom ci màggal gii ñu dëgmal, muy 15 fan ci weeru février 2020 ca Deqale. Daayira yooyu nag nee na ma ngi ciy jiital daayira waa kër Alaaji Yanda Diop ci njiitul Serigne Mourtada Diop ak rakkam di jëwriñam Serigne Fallou Diop. Daayira Soxna Anta Sere Baye Fall, Baye Fallu Soxna Ami Jonn, nee na ma ngi koy yëgal daayira Deqale ci njiitul Touba Gueye, Serigne Mourtada Gueye ak Jama Gueye ak Maram Diakho. Di koy fédération daayira yi Soxna Maam Marème Mbacké bintu Serigne Fallou Mbacké moom Cheikh Mourtada ci njiitul Soxna Mariama Kane ak mboolem daayira yépp, ndax ñoom kat seen taxawaay ràññeeku na ci waajtaayu bis bi ba ci bis bi. Kon ñoo ngi leen koy yëgal yépp, muy mbooleem daayira yi aju ci fédération Soxna Maam Marème Mbacké moom Serigne Fallou Mbacké moom Cheikh Mourtada. Di ko yëgal itam daayira Deqale bu Ngaay Mexe bi nga xamee ni si nekk jekk baaxoo nañ ko ànd ak moom ci njiitul Serigne Jaaja Saw, Serigne Mbay jiite ak mboolem njabootuk rahmatullahi alayhi Baay Bàcci jiite ci njiitul Soxna Maam Ndaak jiite ak mboolem waa Ngaay Mexe gépp ak dëkk yi wër Ngaay Mexe. Daayira Njàmbur ci njiitul Serigne Talla Wadd, Soxna Aram Mbuub, Jangte Touré ak mboolem waa Thiès yépp ci seen taxawaay bu ràññeeku, di góor di jigéen di mag di ndaw. Daayira Miftaaxul Muna ci njiitul Serigne Mourtada Diagne, Soxna Ami Wadd, Xaar Caam, Binta Fall Baara, Maam Say Njuur, Fat Mbay Sall ak Buri Njaay. Daayira Munawwiru Sudur Quartier Masalikul Jinaan ci njiitul Serigne Mourtada Diop, Basine Dieng, Awa Silla. Daaira Dakar ci njiitul Aji Nday Ndaw. Daaira Siin ci njiitul Ndama ak Soxna Paul. Daaira Mbay Gueye Kokki, daaira Fat Cissé Loum Dakar ak daaira waañu Soxna Boussa Fall ci njiitul Soxna Binta Dia, Aram Diaw. Daaira Mbàkke Bawal, Soxna Ñaaw Mbàkke. Daaira Mbàkke Bari, Soxna Kolle Ndiaye. Daaira Daaru Manaan, Soxna Ndaak Diop ak Soxna Wañaan. Daaira soppey Cheikh Mourtada Touba Soura ci njiitul Serigne Gora Fall ak Soxna Anta Sall. Daaira Fusti bi Sarfil Hasanaat ci njiitul Soxna Maam Marème Jong ak Soxna Maam Marème Jaxate. Daaira Serigne Mouhamadou Mbaye Afrique du Sud ak mboolem waa Afrique du Sud gépp ak mboolem daayira yi Soxna Maam Marème Mbakke bintu Serigne Touba Cheikh Souaïbou Mbakke ci taxawaayu ràññeeku yi nga xamee ni si nekk jekk baaxoo nañ koo ànd ak Serigne Falilou Mbakke moom Cheikh Mourtada. Daaira Waagu Ñaay ci njiitul Bada Aan ak Soxna Ndiour. Daaira Jàmm Gën ci njiitul Fat Cissé Loum. Daaira Subulu Salaam, Soxna Yacine Ndiaye. Daaira waa Kokki Dakar, daaira Kokki da daaira Deqale Dakar ci njiitul Ndam Gueye ak Cheikh Gueye. Daaira Deqale ci njiitul Talla Gueye ak Fat Diouf. Fédération bu Espagne gépp ci njiitul Serigne Mbacke Ndiaye, Serigne bi ma ngi leen ci soññi, bàyyiwul kenn. Fédération Italie, Serigne Modou Mbaw ak Serigne Fallou Mbacke imam. Daaira France ci njiitul Serigne Habibou Diouf ak Serigne Mor Fakumba. Nee na tam ma ngi koy yëgal kuréel gi lëkkale waa kër Serigne Fallou mu Cheikh Mouhamadul Mourtada gi nekk ci biir Europe gépp ci njiitul Serigne Fallou Jenn ak Cheikh Ndiaye Kër Biram. Sëriñ bi ma ngi ciy soññ ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn, di xam le ne bis bi jëwriñ képp la ci di seere ab liggéey, waaye ma ngi tàllal loxo daayira yëpp, fas yéenee ànd ak ñoom liggéey bi nañu ko daan àndee. Tey ñaan daayira yëpp nag ñëw ak jàmm, delluwaat ak jàmm, te lépp luñ ci yaakaar ci ngëneel ak barke ak teraanga ñu am ko ci barkeb Serigne Mamour Anta Sali, barkeb Xaadimu Rasul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Leen nag jàngalekatu alxuraan yëpp di sàkkuwaat taxawaay bañ daa taxaw rek, naka jekk ñu taxaw ko ci muy jàng alxuraanu karim nañ ko daa jëfe. Waaye itam ñu koy yëgalit waa jàngkatu xasida yëpp, ñoom itam bis bi seen bis la. Bu ñëwee ba ci bis bi nag, noonu la ñuy yendoo jàng alxuraanu karim. Bu ñu noppee ñu jàng xasida yi Serigne Touba yi. Waaye itam am na ay ñaan yoo xam ne itam Cheikh Mamadou Mourtada daana baaxoo di ko santaane, muy doo xam ne dañ koy def yéene ko ñi nga xam mooy ñi baax ñi tëdd foofu ci Deqale ñëpp, ji ci jiital sëñ Momar Anta Saly, soxna Anta Ndiaye Mbacke, waaye itam mboolem ñu baax ñi nga xam ñoo fa tëdd. Waaye itam ñaan yi ñu yéene ko itam réew mi yëpp jàmm am fi, waaye itam yéene ko itam àdduna sépp, ndax ñëpp ci xaj. Ñaan yi nag mooy dañuy def istixfaar, muy istaxfirullah 70, muy 70 yoon, salaatu ala nabi 12 400, muy 12,400, lexlaas muy xul huwallaahu ahad ba mu jeex 6200, muy 6,400. Ayatu kursi yi allahu laa ilaha illa huwa hayyul qayyum ba mu jeex 3100, muy 3100. Waaye ci bis bi itam bu ñu demee ba ci ngoon gi, danaan amal waxtaan woo xam ne sëriñ bi dañuy génn ak mbokk yëpp ak kilifa yi, ñu waxtaane li ñu bokk, waaye soññante itam ci diine. Waaye tamit dana amal tam waxtaan yu am solo yoo xam ne dana am ci bis bi, lépp ngir waxtaan ci Maam Mor Anta Sali, waxtaan ci xam-xam, waxtaan itam ci suñu taalibe, waxtaan itam ci li nga xam moom la ñu bokk ñun ñëpp. Noonu la ñuy fanaanee nag njàngum xasida, waaye ci njiital sëñ Abdou Lahad Diouf, waaye di ci woy itam mboolem jàngkatu xasida yi. Kon lii rek moom la ñu sëriñ bi santoon nañu ko jotal. Deqale daal woote bi Yàlla la, ka ko daa woote itam di góor Yàlla, kon ku fa ñëw.
Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yeesal sunu jaayante ci Ahmadou Bamba. Ginnaaw bi ñu nuyoo, jëlee nuyoo bi teg ko ci loxo Sëriñ Fallilu Mbàkke mi nga xam ne moo di kilifa ak jataay bi, mu Cheikh Mouhamadul Mourtada, mu jàllaleel ñu ko ci Sëriñ Mamour mi nga xam ne moo nekk ci buntu kër Cheikh Mouhamadul Mourtada ak Cheikh Mountakha mi fi nekk. Suñu ko nuyoo, nuyu nañu ku sant Mbàkke ku ne. Boo nuyoo préfet, nuyu nga, boo nuyoo préfet, nuyu nga gouverneur, nuyu nga ministre de l'intérieur, ñoo bokk jokk, nuyu nga jiitu réew mi. Di nuyoo bu baax a baax, di fi teew ci turu mbooloo mi nga xam ne ñooy liggéeyal Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall, ànd ak Sëriñ Xaadim Fay mi nga xam ne moo yor jokkale gi.
Ci turu Sëriñ Souhaïbou Fall mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi. Ñu teew fi ci turu Sëriñ Cheikh Jëmmu, di yëkkati kàddu gi ci njabootu Cheikh Moustapha Fall gépp. Soxna yële teew njabootu Cheikh Moustapha Fall lañ, ñii seeni waajur lañ. Sëriñ Mourtada mii mu Sëriñ Modou Minta Fall moom rek bu fi teewoon xaw nañu fee mën a teewal, waaye dañoo bëgg a gën a jëmmal jataay bi, moo tax ñu àndandoo ñëw teew fi, ànd ko Sëriñ Fallilou mi nga xam ne ñoo bokk lépp, lépp lu mu am it bokk na ko ak i mbokkam. Ñu ngi koy fas yéene ànd ak moom ci turu Sëriñ Cheikh Jëmm mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall di léppam. Lépp lu xew ci kër Sëriñ Touba nag, buñ ci wooyee kër Cheikh, buñ ci wooyee Cheikh Ibra, loola day mel ne war naa mën a doon nit akum tuuram. Sëriñ Mor Anta Sali Lat Joor la fa fekki woon, Lat Joor Cheikh Ibra lañ bokk, xam ngeen ko. Kon du asaar, saahir la woon su làmboo ak baatin. Kon woote bi lu ko yóbboon Saalum moo ko indiwaat Kajoor. Diini la doon rawale, moo ko yóbboon Saalum, moo ko yóbbuwaat Kajoor. Loolu nag di loo xam ne lu kawe la, ñu ngi fas yéene ànd ak loolu daal. Sëriñ Fallilu Fa Mbàkke mi nga xam ne mu Cheikh Mouhamadou Mourtada moom la suñu borom dogal liggéey bi nekk ci loxoom, ak waa Mbàkke yëpp, ak yoonu murid yëpp, ak bépp jullit nag, fépp fu waaye nekk daal, jàppal ne bis bi sa bis la, ndax Cheikh Ibra Fall moom mooy Kajoor, mooy Bawal, mooy Njàmbur.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, te di leen fàttali màggalu Deqale ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa généralu murid yi, yàlla na fi yàgg lool te wér, ak ci kilifteefug Sëriñ Mamor Mbàkke ak njabootuk Sëriñ Murtada gépp. Di ci wax itam Sëriñ Murtada Mbàkke mii nga xam ne moom Cheikh Abdoul Ahad la. Kenn ku nekk xam na ni ko Sëriñ Abdoul Ahad boole woon ak Sëriñ Murtada, mu nekk ci ginnaawam di ko liggéeyal ba am ngërëmam. Loolu sunu seere nañ ko ñu ñëpp. Bés bi nag Sëriñ Murtada moo ko daan wooteel boppam, di ca ñaanal Sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke ak ñu baax ñëpp, ndax ñaan dafa am solo. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne isi du'a yanfa'u maytan fil xubur wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur. Looloo waral Sëriñ Murtada joxoon ma ndigal su bis bi dikkatee ñu xamal ci njàngum alquran ak xasida ak salaatu ala nabi ak tudd yàlla. Bis bi nag ren dañu ko darajaale kenn ci njabootuk Maam Mor Anta Sali Mbàkke, muy Sëriñ Masamba Mbàkke. Di ko yëgal bu baax Sëriñ Moustapha Massamba Mbàkke ak njaboot gépp. Maa ngi ko yëgal itam ku ma bokkal Maam Arab ak ku ma bokkal Maam Anta Ndiaye Mbàkke ak ku ma bokkal Serigne Touba, rawatina waa kër Maam Anta Ndiaye. Di ko yëgal it seexi Serigne Touba yi yëpp, rawatina waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall ak waa kër Serigne Bousso bi gépp. Di ko yëgal daaray alxuraan yi ci njiital Serigne Bara Fall ak daaray Serigne Soxna Maam Marème Mbàkke ak daaray kaamil yëpp. Di ko yëgal njiitu réew mi, président de la république Macky Sall, ak gouvernement bépp, bàyyiwuma kenn. Bis bi mi ngi tolloog 15 fan ci weeru février di gaaw 2020. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mbokk yi, dégg ngeen woote bu tedd bi nga xam ne moom la mbokk yi sëriñ bi joxoon kàddu woote. Yaakaar naa ne ku déglu nii jotaay bi demee, di nga xam ne Sëriñ Falilou moom Sëriñ Mourtala tàllal na loxo jullit ñëpp ak taalibe yëpp, bàyyiwul kenn. Loolu moo tax muy fàttaliwaat bés bi ay bokki boppam yoo xam ne ñoom naka jekk dañ koy ànd ak moom, muy Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdou Lakram ak Sëriñ Abdou Karim Mbacke moom Sëriñ Falilou. Di ko fàttali itam dëkk yi war Deqale yëpp, bàyyiwul benn dëkk ci tund woowu. Kokki Kàdd ci njiitul Sëriñ Abdou Diop, rawatina Fass Touré ak waa Fass Touré ci njiitul Sëriñ Abdoul Aziz Touré, ak waa Daarul Manaan ci njiitul Alaaji Maam Cerno Mbacke, Kër Mandumbe, Daaru Diop, Kokki Dakar, Cilmaxa, Kër Matar Binta, Kër Masamba Xari ak Kër Mañaaw Silla, ak mboolem dëkk boo xam ne mi ngi wër Deqale. Sëriñ bi tàllal na loxo ñëpp di leen woo ci bés bi, ñu ànd koog moom nañu ko daa àndeek moom.
Noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala kii ñuy fàttaliku tey, nga xam ne jamono laaj na ñu fàttaliku ko, ndax yi jaxasoo bari na lool, yi ko nuru te doonu ko it bari. Te jàmbaar jii di sëñ Mor Anta Sali Mbàkke, bu ñu ko fàttalikoo, dana nu xamaat fi ñuy tegaat suñu tànk, dana nu xamaat fi ñuy xool suñu bët, dana nu xamaat fi ñuy jàpp suñu loxo, ndax moom léppam Yàlla la, ni ko sëriñ bi waxe woon léegi. Kon noo ngi séntu ñëpp, di leen fàttali bés bi, samedi 15 ci février ca Deqale, incha Allahu taala. Noo ngi ñaan ku fa teew Yàlla faj sa aajo ci barkeb sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Amin. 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 Amin.
Amin.